هذا ملك سباه حمدا لمسلم ما ودا ومسلم سباه ودا جم برم دار baaxal nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, rawatina ñu bokk pas-pas ci wooteeb Cheikh Moussa bi. Di nuyu waa Ndiamé TV, di leen ñaanal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yokk seen man-man, guddal seen fan, yokk seen daraja bi jaay Cheikh Moussa, ba bu ñu bëgg li ñu war a liggéeyal Yàlla ci pied bi suñu borom dogal ko. Waaw, ñu dolli nuyu mbokk jullit yi ci turu sëriñ bi, ndax su siyaare bii nga xam ne de moo dajale jaamu Yàlla yi fii, di bis boo xam ne képp koo xam ne toppoon nga Sëriñ Touba, keroog ba sëriñ bi noppee ci yow, jox na la lu yee say taalibe yi topp la di la ziyaare ak foo mën a ne. Muy bis boo xam ne wooteelut ko boppam, ay doomam wooteeluñ ko ko, ay sëtam wooteeluñ ko ko. Ñi nga xam ne def na ci ñoom leer gam jëlee woon ci Sëriñ Touba, mu yëg ko, def ko ci ñoom, ñu yëg ko nam ko yëgee woon, ñoo wëlbate ko dajee ne dañ koy sàkkal bis, tuddee ko bisu sant Yàlla, muy bisub siyaare daaru. Muy bis boo xam ne làmmoo na ay njëriñ, di bis boo xam ne damay faral di wax lu fi waay dagaan te yëgoo am nga, jàppal ne matagoo taalibe borom daaru. Ndax moom Ndiamé moo daan wax ne sama dara du yàqu. Kon ki nga xam ne taxaw ne sama dara du yàqu, kooku képp ko ànd ak moom rek sa lépp war nay baax. Mu daan wax moom Ndiamé ne ba ma yëgagu dara sama bopp, képp ku ma gërëm boo demee doon dara, rawatina kon ba mu yëgee dara ci boppam. Yëg gim yëg boppam nag ak nim ñàkkee woon yëg boppam mooy lan? Ndax baay juróom di Maamoor Xoreja seexu Sëriñ Tuuba la woon, ku liggéeyal borom Tuuba la woon, ku joxoon léppam borom Tuuba la woon. Bokkoon na ci seex yi nga xam ne ba ñuy buntu xataal dongo yi yu toppoon ku tedd ki, Yàlla àtte na mu bokk ci ñooñu. Ba dem na ba mu Maamoor Xoreja ñuy wax ne demoon na ba ñim dëkkaloon ne kii de bu ko kenn may soxna, bu ko kenn dimbalee ci lépp loo ko tenee, ngir lan bàyyee gu mu bàyyi woon boppam Serigne Touba. Ñu ne Serigne Touba jox ko benn kaamil na ko demal Mor Xoreja dinaa la boole ñu la liggéeyal. May wax ne kaamil boobu nag leer moo nekkoon ci biiram. Leer googu nag du kenn ku dul Cheikh Moussa, ndax Maamoor Xoreja mi ngi wax ne dafa tëdd ba guddi mel ni Serigne Touba dafa ñëw am lu mu jël ci moom dem ak moom. Lam jël ci moom nag keroog ba mu ko nammee delloo si, keroog la jël borom daaru doxaale ko diggante Maamoor Xoreja ak Serigne Touba. Kon may wax ne ki nga xam ne moo dajale nit ñi di Ndiamé Daaru, lu ñuy siyaare ñëpp daf ko am, lu ñuy raamale ñëpp daf ko am, lu ñuy joxe ñëpp àddiyee daf ko am. Muy lan? Serigne Touba seexal sama maam, mbaa Serigne Touba jur sama maam. Moom nag bàyyam seex la, waaye dafa takkaat liggéeyam di xëyal Serigne Touba, di gontal Serigne Touba, bañ seexal ko nañ seexale woon waaye juróom. Moo tax ma ne Ndiamé seex la, doomu seex la. Moo tax mu ne fas na yéene doon xaj ci toolu Serigne Touba bi. Képp koo xam ne yaa ngi ciy yàq, dina la dàq ba nga génn, ba bu la mënta dàq dina la booba ñëpp xam ne tool bi barab bële am na ku fa ne di yàq. Te may wax ne képp ko Yàlla defal basira ci moom, war ngay xam ne bu doon woote daraja du tuddee boppam xaj ci liggéeyu Serigne Touba bi. Waaye ku xam woote Serigne Touba démb di nga xam bu baax ne Cheikh Moussa tey mooy ki nga xam ne Moo dekkalaat liggéeyu Serigne Touba, ndax moo daan wax ne na waa nga joxee na waa nga ñoqee màkk juree Touba, waaye ku mos si meew mi daaru nga ñëw tey. Meew moom nag du lenn lu dul Kawsara. Moom la sëriñ bi woote fii ba képp ku ko ayusi moom nga ko ayusee. Mooy mbir mi nga xam ne képp koo xam ne dañuy wax ne ñu ngi leen di dénk suñu bopp, mboolem taalibe fa mu nekk, ndem mu ngi waxee xam-xamu borom daaru bii, na fexe làmboo jikko yi borom daaru làmboo woon. Waaye boo waxee xam-xam, boo jëfee jëf-jëfinu jaahil, dëppoowut ak ñi borom daaru tànnoon. Kon bëri na waa na loo xam ne sëriñ bi digal na ko mbooleem taalibe yi, muy njub ak liggéey ak jaamu Yàlla. Moom sëriñ bi rek keroog bu mu toogee daf ne dañ ne kuy sàmm nit de xet wu ne ngay yor, waaye man ne wenn xet rek laa fas yéene yor, muy xetu njub. Képp ku jàdd dinaa la jàjj, boo delloo ci mbooloom ñu continuer, boo génnaatee ma bala. Te na alayhi salaatu wasalaam loolu rek moo doon liggéeyam. Kon ki ñu Yàlla bàyyet di xalifaam di Cheikh El Hadj Keba Cissé, mu ngi dénk boppam di dénk taalibe ñu góorgóor santaane borom daaru, rawatina yenn melokaan yi. Dañuy wax ne am na melokaan yoo xam ne képp ku mu tàbbi si yow nga ngay doxee, ngërëmal Yàlla mënta ne si yow. Ngërëmal Yàlla du lu ñuy waxee, ngërëmal Yàlla lu ñuy jëfee la. Melom Yàlla du lu ñuy doxee, melom Yàlla lu ñuy jëfee la. Moo tax Serap Fall daan wax ne nañu toog ba ni ñuy fayee wax bàyyi jëf. Kon képp ku mos a raw si liggéey bi Yàlla bii, ci jëf rek nga rawee. Ñi leen di fàttalil lépp loo xam ne sëriñ bi bañoon na ko démb, tey la ko gën a bañ. Mboolem lu ñu sib bañ na ko ci dëkkam bi, rawatina lu ñu araam. Ñu leen di sant bu baax yéen waa Ndiamé TV. Sëriñ baa ngi la ñuy ñaanal Yàlla, fu ngeen bëgg a àgg yéen a ko xam, yal na suñu borom àggale leen fa, te lépp doon pour liggéeyal borom daaru. Yal na suñu borom taxawu leen, yal na suñu borom sàmm leen bi barkat Cheikh Moussa. Ñu ngi dellu cité nag wàllu ndënd yi na ko sëriñ bi waxee woon ba léegi ba léegi ba léegi, tey la gën a jël décision ñu jéggal ko daaru. Képp koo xam ne indi nga ko fi, ñu ngi lay seedeel ne yaa tuddee sa bopp taalibe borom daaru, waaye borom daaru boolewul say taalibe. Te daan wax ne nag bis dana ñëw dinaa bëri mbooloo lool te néewi taalibe. May wax ne agsi nañ ci tey. Ku jëfee wu ndigalu sëriñ bi, jàppeel sa bopp ci mbooloo mi, waaye kuy jëfee ndigalu sëriñ bi, jàppal sa bopp ne yaay taalibe bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi bég ci tontu bi ngeen ñu tontu, te di leen ci ndokkeel, di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sant Cheikh Moussa bu wér. Ah, loolu ngeen ñu laaj nag, wax ko yombul waaye yomb na, dégg ko it yombul waaye yomb na. Ndax ñun kat ba ñuy soobu ci Yàlla, fekkoon na ñu bëgg Yàlla ba noppi di ko wër. Ñu daje nag ak Yàlla, bëgg-bëgg boobu ak namm-namm googu newoon ci ñun, ñu soobu daldi tarbiya benn semaine, waaye lañ ci yëg ñu xam ne lii daal du mbiru benn semaine. Ci lañu mujjee dem bàyyi lépp lu ñu doon def, dem soobu laxasaay, mooy soobu bone mes. Ba ñu sooboo bone mes nag, ci biir soobu googu def nañ ci ab diir bu matul 6 at it, bu matul 7 at, waaye mat na 6 at. Ci lañu Yàlla may wax dëgg Yàlla ñu xam yoonu taalibe. Yoonu taalibe nag lu jafe la, ndax ku rëy du ko man, ku yàkkamti du ko man, ku bëgg ñu gis la doo ko man. Yoonu taalibe nag mooy yoonu tasawuf, mooy oyofal sa bopp, suufeel sa bopp, toroxlu te Yàlla rek a tax. Njëlbeenu yoonu taalibe mooy nangu. Nangu googu moo war a jiitu bëgg gi. Boo bëggee ba noppi Nga gëm li nga bëgg, nangu ko, dangay woyof. Woyof gi nag Yàllaa ko moom, nit moomu ko. Kii nga ñëw ci ronam di sukk di raam, wax dëgg Yàlla, Yàllaa fa ne. Yàlla jooju moo tax nga ñëw sukk di raam. Boo ñëwee ne ko ah, damaa ñëw ut si Yàlla ci yow, sëñ bi dalaa war a wax ne ndax Yàlla jaral na la. Bu fekkee ne Yàlla jaral na la, dañ lay tegal ay sart ne la ah, Yàlla ji fi ne de, lii ak lii ak lii lañ ko fi joxe. Maanaam boo jébaloo te Yàlla rek a tax, dañ lay jox limu sikar. Cheikh Moussa nag daawul joxe lim. Ñun nag lan moo tax ñuy joxe lim? Ndax jamono ji lay këf nit dafa bari. Dañ lay jox lim bu rëy boo xam ne doo ko mën a jeexal ci bés bi. Waa lañ ci namu mooy ngay tudd Yàlla boo sa xel mi tàq ci Yàlla, ngay tudd Yàlla boo sa xol bi bëgg Yàlla, ngay tudd Yàlla boo sa ruu gi saf Yàlla, ngay tudd Yàlla boo sa nit ki saf Yàlla. Bu ko defee Yàlla day olbatiku jàpp la. Bu la Yàlla jàppee nag dootoo mën a rëcc. Waaye yow boo jàppee Yàlla, boo sonnee da ngay wàcc. Loolu moo waral ñu bari dañuy jox seen taalibe sikar, duñ leen jox lim ba pare duñ leen bàyyi ñu sikar lu yàgg. Sikar Yàlla nekkul fii yëpp. Nit war naa sikar benn at fekke du yegg ci Yàlla. Nit mën naa sikar 2 at fekke du yegg. Nit mën naa sikar 3 at fekke du yegg. Wante da ngay gis ku sikarloo taalibe am une semaine, 2 semaines, benn weer, 3 weer, dugal ko ci ne gindi.
Su njëkkee ci man fii la ñuy yem, kuñ demati rek tàccul la force. Loolu njàmmee ko def. Ñu ñëw ma nuyu ko fay, ma ne ko benn histoire rek laa lay nettali nga xamee ci mbiru Cheikh Moussa Cissé yëpp. Ma ne ko dafa am at ñu bind ko benn lettre ci lycée technique bu Kaolack gii, boroom xam-xamu réew mi jàng kayit yu weex yi ñëw singili sëriñ si, dégg muy wax lu kenn mës ta wax, damay wone Yàlla. Ñu gaddu ay junniy téere ñëw fekk ko fii, bind ko benn lettre ni sax dañ soxla woon lycée technique bu Kaolack, mbooleem jàngkat yi ñun ñëpp danañ fa daje. Mu ne Souleymane demal ma, Souleymane demal ma, koo xam ne xamewut ñaari mbind yi nga ne ko demal ma. Keroog laa mokkal alquran, billahi wallahi taala. Souleymane demal ma, te man du wax lu ma hésité, sama noonu du wax ci seen sama dugg, xam naa ne du ma fekk doj, du ma fekk lu may lor. Bu ne dugal ci safara ma dugg, ndox laa fay fekk, billahi wallahi taala. Waaye nag yaqin mooy yóbbu nit fu mu bëgg a àgg. Yaqin du imaan de, yaqin ngëm ñëpp a ko def. Waaye li ñu rawante nag muy wóolu, loolu la ñu rawante. Ma dem ñu ne ma waaw, ñun day dafa am lu ñu lay bëgg a wax, sëñ bi moo la yónni. Ma ne ko moo ma yónni. Mu ne waaw, kon baax na. Léegi bala ngay dem fenn, ñun dañ lay wax lu ñu bëgg a wax mu leer. Oowuñ leen pour gëm leen, oowuñ leen pour weddi leen. Li ngeen di wax lañ bëgg a xam mu ngi ci alxuraan wala nekkul ci alxuraan, loolu rek lañ soxla. Dañ dégg ne dafay xamle Yàlla, xamle goo xam ne bokkul ak ñun li ñu xam, ñun jànkat yi lu ñu xam, loolu lañ wax. Ñun nag xam nañ jàng, gëm Yàlla, jàng, julli, xoor, li borom bi santaan daal ñu ne ci xam nañ ko, xamuñ nag leneen. Na leer léegi. Yow nag dañu bëggoon loolu rek lañ bëgg nga leeralal ni xam Yàlla googu fu mu ko teg. Bul wax nag woyu Sëñ Tuubaa, bul wax Alaaji Maalik, déet, ñooñu soxlawuñ nga wooy sax seen woy. Li tax soxlawuñ leen, bañuñ leen. Ku nekk dafa am ñu la gëm, kuréel lañ xaajoo nit ñi, ñii gëm ñi, ñii gëm ñi, ñii gëm ñi. Waaye dafa am téere boo xam ne moo takk ñëpp, mooy alquranul karim. Soo demee Suba fekk ko, soo demee béréb sangam fekk ko, soo demee Tiwaawoon fekk ko. Téere boobu nag lañ bëgg nga xàtti ñu rek, bu fekkee li muy wax mu nga ci. Ma nuyu leen. Siyaa baa may déglu de. Ma nuyu leen ne leen li ngeen wax xam Yàlla du xam Yàlla. Gannaaw bu ma leen nuyoo ba pare, loolu laa leen di njëkk a wax: li ngeen wax xam Yàlla du xam Yàlla.
Ku jàng xamoo Yàlla, digle Yàlla nga xam, xuppe Yàlla xuppe ci alquran nga xam, turim def ci alquran nga xam. Fooy jàng ci alquran Yàlla ne la julli mooy xam Yàlla, doo ko jàng fenn, digle Yàlla nga xam. Doo jàng fenn ci alquran ñu la koor mooy xam Yàlla, digle Yàlla nga xam. Doo jàng fenn ci alquran ñu ne la jàng alquran mooy xam Yàlla. Déedéet, risaala la, barawatul minna la, leetar la bu tukkee ci Yàlla ñu jox ko yonent yi pour mu nettali leen.
Di daw di xool, yal na Yàlla fay leen ci barke Cheikh Moussa. Bis bi daal moom gis nga ko rek, ñëpp ci xaj. Cheikh Moussa daal dafa daj kapp, daj kapp la def, amu fii amu faa, foo dem fekk ko fa, foo dem fekk fa, lépp ci Yàlla, lépp Yàlla, ndax Yàlla foo dem fekk ko fa. Kon nag Cheikh Moussa mi ko xam di ko xamle, ñu di ko yëg di ko gis, moom rek lañ war a sant. Ndokk ba ñu Yàlla joxee Cheikh Moussa mu xamal ñu Yàlla, yee ñu ci Yàlla, yëg ñu yëg am yëg-yëgam. Waaw, loolu daal mooy doon sama kàddu. Te miir maa ngi leen sant di leen gërëm, ndax fi ngeen ma teg, ndax maa yéen rek ñoo yem, ñun ñëpp ay taalibe lañ. Te teg ngeen ma foo xam ne sax yegguma fa, waaye lépp mbir mi, ndax kóllëre gi ngeen jox Cheikh Moussa rek ngeen ñu jox. Képp ku Cheikh Moussa jur rek jox ngeen ko cër, cër boobu nag ngeen jox ñu, yal na leen ko Yàlla jox yéen it, yal na leen ko Yàlla jox, Yàlla yàggal leen suñu kanam, Yàlla dooleel leen, maqam mi gën a gën a gën a gën a leer. Jërëjëf. Ma bàyyi kii di sama magum kër ngeen mu def sànni koy kàddu. Waaw, ndaa maa ngi sant.
Ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñëw ci siyaare bi en tant que doomu Cheikh Moussa, ñi ñëw di leen siyaare di leen màggal, lan nga leen ñaanal ci bis bi tey?
Xanaa fan wu gudd ak wér ak wér gu yaram, ak Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko. Loolu rek laa ne ñaanal, yokk yëg-yëg bii ngeen yëg, Yàlla ngeen ko jëriñoo ba ci seeni sët sëtaat. Loolu rek laa ne ñaanal, Yàlla dafa leen jàmm ak salaam. Loolu rek laa ne ñaanal. Ci ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax ku am jàmm rek ñëpp am jàmm. Bu ngeen amee jàmm rek ñu am jàmm, waaye bu ngeen amul jàmm duñ mën a am jàmm. Ndax Cheikh Moussa daraan wax ne sama yoon wii ku ko yokk yaa ko yokk, ku ko wàññi yaa ko wàññi. Waaye man Cheikh Moussa baatab laa ilaaha illallah rek ci laa yëngu, moo ma doy ci jaamu Yàlla. Dem tool moom moo ma doy ci àddina bii. Sëriñ baat Sëriñ Tuubaa moo ma ci doy. Loolu kay ñett yooyu ñu ne buñ ko toppee lam am rek la ñuy am, lim am rek la ñuy am, lim am rek la ñuy am. Góorgóorlu leen bu baax a baax a baax a baax, ndax bim gëmmee dañ ko daan laaj li muy seex bi li muy gëmm, mu ne man xool ci àddina lu ma jëriñ gisuma ko fi, li may gis doy na ma sëkk. Wax na dëgg, àddina bu ku fi xool danga xool loo war ta xool wala nga wax loo war ta wax, waaye boo gëmmee doo gis lu ma Yàlla, ndax moom rek ngay xam, ndax loolu ngay wut moom moo fi nekk. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla def leen mag, def leen mag mu barkeel.
هذا ملب سباه حمدا لمسلم دما وداي ومسلم سباه وداي لم برم دار باخ